Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لا، واذكر خلامي ومدادي للإله وللرسول جنة عن كل لا. يقول عبد الله وهو أحمد أديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم أنقاد للأمان. الحمد لله على الكتاب ما سفيق مسخب الختاب. سيدنا كسب يا رسول الله، سيدنا محمد كسب يا رسول الله، سيدنا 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 محمد كسب يا رسول الله، سيدنا سيدنا محمد والآل، سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له الأقلام، سيدنا شفيقنا المقدم عند الذي تسكو لديه خدمي محمد كسب يا رسول الله، محمد كسب يا رسول الله، محمد كسب يا رسول الله، سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له الأقلام، سيدنا شفيقنا المخدم عند الذي تسكو لديه خدمي محمد محمد قصب يا رسول الله، سيدنا محمد سيدنا محمد قصب يا رسول الله، سيدنا محمد والآل، سيدنا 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 محمد قصب يا رسول الله. باي فاطمة بنت باي رقيا باي زينب باي أم كلثوم قصب يا رسول الله، قصب يا رسول الله، قصب يا رسول الله، سيدنا محمد من باي فاطمة بنت سيدنا محمد من باي فاطمة بنت moom la Sëriñ Tuuba xool naan ko huwa allazi akmal wara xalqan wa xulqan sha'raha. Moom la Seexul Xadiim xool naan ko man kaana ummul xura makkata xayrul xurami ku sopp makkatal mukarrama makkatal mukarrama makkatal mukarrama makkatal mukarrama makkata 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 xayrul xurami makkata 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 bay Fatimatu bintu ya Rasulullahi, bay Fatima bintu ya Rasulullahi, bay Ummu Kalsum, bay Ruqaya, bay Zaynab, bay Fatimatu ku sopp ya Rasulullahi. Moom mooy borom bareeru or ba tëdd ca Madina, Seydina Muhammad moom mooy borom bareeru or ba tëdd ca Madina.
Moom la Seexul Xadiim xool, moom la Serigne Touba xool, moom la Serigne Touba xool naan ko taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati wa man yuxasimu mawlida. Kuy màggal juddu Rasulullah, moom la Seexul Xadiim xool, Serigne Touba Mbakke Xaadimu Rasuul moom la xool, xool Yonent bi naan ko taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati wa man yuxasimu mawlida nabiyuna bil huda. Foofa la sunu yaay Fatimatu binti Jóob demoon, foofa la Fatimatu binti Jóob demoon. Seexul Xadiim ne Makka ak mboot ya, Makka ak mboot ya, Makka ak mboot ya, Makka ak mboot ya, Seydina Muhammad yëkkati na ko teg ko sama loxo bu sopp Rasulullah. Seexul Xadiim ne Makka ak mboot ya, Makka ak mboot ya, Rasulullah yëkkati na ko teg ko sama loxo. Foofa la Fatimatu bintu Jóob demoon. Seexul Xadiim, Seexul Xadiim, Seexul Xadiim, Seexul Xadiim huwa allazi akmala al-wara xalqan wa xulqan wa sha'ra. Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi shawil nawali wa ali. Hada wa inni yawma su tawassuli yaqul bi asma'i sawi tafadduli fa qultu ya qarib ya mujib salli ala allazi bihi tujib. Kusab Rasulullah, kusab ya Rasulullah, kusab ya Rasulullah, kusab ya Rasulullah, kusab ya Rasulullah. La ilaha illa Allah Fall. Kusab maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illa Allah Fall. Kusab maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha, la ilaha, Touba Thiénaba. La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall Touba Thiénaba. La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ku sopp, ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah mooy baayu Serigne Bassirou Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaari Serigne Touba. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah mooy kalimatul haq. La ilaha illallah ci la góor Yàlla yi di rawee. La ilaha illallah ci la góor Yàlla yi di rawee. La ilaha illallah ci la góor Yàlla yi di rawee. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sopp maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha, la ilaha illallah. Daa bay maam Seynabou Ndiaye Fall. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Fall. Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim, Baay Serigne Saliou Mbacké. Cheikhul Khadim, Baay Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou, Baay Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou, ku sopp Serigne Saliou. Cheikhul Khadim, Baay Serigne Saliou Mbacké, doomi Soxna Faati Jaxate, doomi Soxna Faati Jaxate moo tax Soxna Faati Binta Jóob
Mata sa rakk di Maam Diop, Yàlla dafa dogal muy sunu wóllëre. Lépp lu nu dugg, Mouhamadul Mansour, Maam Diop ànd na ko ak ñun lu ëpp ay at nag. Ba Ndar fekk nañ ko fa, fu mu nekk rek fekk nañ fa Maam Diop. Lépp lu nu dugg it, même buñ ko ko yëgalul, mu taxaw sa taxawaay yem sa war a taxaw. Waaye nag lii Maam Diop mooy waa gaar gépp. Doomu Alxaaji Taala Cissé moom bu duggee Thiénaba Gare, kenn ku mu seen rek fa la bokk laa xarwa. Waaye yal na Yàlla nungul la aj gi nga aj. Waxin la sax, waaye nit du sonn si yonent bi, Yàlla du ko neenal amul. Baay Alxaaji Taala Cissé moo ma waxoon ni ma Yàlla du wor, yonent bi du wor, Alquran du wor. Kaneen koo àndal ab diir seen lu la naqari si moom, du Yàlla, du yonent bi, du Alquran. Yonent bi noo ko def mu def la ko, noo ko téye mu téye la ko, noo ko soppe mu soppe la ko. Te it sopp yonent bi moom dem àjjana doo ngay cëram. Xaraamun alayhi naarul qalbun ahabbahu. Borom Ibnu Muhayyab nee na amul benn xol bi bëgg yonent bi, yonent bi bu mu doon àjjana rek mooy sa kër. Waaye borom Ibnu Muhayyab tënkal la ñett yoo xamante ne wala ñeent Yàlla wërsëgale na ko ñun ak ñi demagul yëpp, Yàlla na ko Yàlla may. Borom Ibnu Muhayyab nee na ñeenti mbir a ngi nii, ku Yàlla wërsëgal nga def ko di nga dem àjjana. Mu ni la xad faaza man la ba ku Yàlla yóbbu Màkkatal Mukarram, avion bi wàcc, nga wàcc, sangu, armal, julli ñaari rakka. Yëpp ni ku def loolu dem àjjana. Adja Fatimata def nga loolu, àjjanaay sa kër. La xad faaza man la ba wa taafa, ku Yàlla dimbali nga jàkkaarloo Kaaba ga ñuulaay gu rafet ga, nga wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. Ibnu Muhayyab nee na say bàkkaar jeex na, àjjana nga jëm. Ku toog fii Yàlla nga wër Kaaba ga ci barke Seydina Muhammad. La xad faaza man laba wa taafa wa zaarahu. Waaye ku képp ku wàcc Madinatul Munawwara, jub borom baraagu or ba ak tàndarma ya, borom néeg bu sedd ba, borom baraagu or ba, njool Makka, njool Madina, baayu Fatima, baayu Roqaya, miftaaxul ijabati, martabati jaamiati al asmaai wa sifaati, yonent Yàlla Muhammad, aynu rahmati rabbaniyati, borom ngelaw lu féex la, borom bërëb bu leer ba foofa. Ibnu Muhayyab nee na ku fa dugg ziyaar dem nga àjjana. Adja Fatimata ziyaar nga Rasul, àjjana sa kër. Yéen ñëpp yàlla na ngeen ziyaar Seydina Muhammad. La xad faasa man laba waaye wa taafa wa zaarahu ak kan mu ni wa marraxa fi zaaka turaabi xisaaruhu. Ibnu Muhayyab nee na doxal, waxul ak nga tawaaf, bu la neexee bul tawaaf. Nee na waxuma ka tawaaf, waxuma ka laabay kaw, waxuma ka ziyaar yonent Yàlla Muhammad, waaye suuf sa mu suul yonent bi muy suufu Madinatul Munawwara, nga dox fa, nee na da nga dem àjjana. Waaye kan ba ne ko bushraka yaa qalbu, bushraka yaa qalbu. Waa ji dafa xaj xol bi teg ko nële di ko xool ne ko bushraka yaa qalbu, bushraka yaa qalbu, yow sama xol bëggal. Fatimata yàgg ngaa tiim ku ne tiim kenn képp la mooy yonent Yàlla Muhammad. Mu ne ko bushraka yaa qalbu, yow sama xol bëggal. Lan moo tax ngay bëgg? Mu ni kii nga tiim, haza sayyidul umami, ngën gi mindee fa ngi nii, yaakaaru jaam yaa ngi nii. Fatimata sa soppe ba yonent Yàlla Muhammad ëllëg yowmal qiyam mooy dekki ak njàpp ëllëg yowmal qiyam. Sa soppe ba buy dekki ëllëg yowmal qiyam mooy yor caabi àjjana Seydina Muhammad. Sa soppe ba Rasulullahi ëllëg yowmal qiyam mooy yor drapeau liwaa'ul hamd. Sa soppe ba Muhammadul Mansour. Lu Ibnu Muhayyab wax yonent Yàlla Muhammad.
حرام عليه نار قلبنا حبا.
Képp ku jug taxaw Yàlla nga siyaari Seydina Muhammad.
Sopp Seydina Muhammad حرام
Mu ne araamun araam na
عليه نار
bépp xol bu bëgg Rasulullah.
قلبنا.
Adja Fatimata Ibnu Muhayyab nee na ku bëgg yonent bi dem àjjana.
Na ñëpp ni nii kooku mooy Rasul.
Kooku la Yàlla yónni, Muhammadun Rasulullah.
Mooy karimul
Muhammadul Mansour ki tedd kenn képp la ñooy ma ka tedd.
Maa saaxat rabba.
Adja Fatimata koo seen lu mu baax baax jot nga Yàlla. Ibnu Muhayyab nee na kenn la Yàlla yónni,
Kenn la Yàlla bind muy Seydina Muhammad, mu judd ba faatu, amul bàkkaar, tooñul Yàlla, dee dem àjjana. Ku ko bëgg dem àjjana, mu ne haraamun alayhi naarun qalbun ahabbahu yonent bi rasulun karimun ma asaatu rabbahu. Ana ñu bëgg Seydina Muhammad? Ibnu Muhayyab nee na sama tiitaange yawmal qiyaam amul problème, ndax damaa bëgg Rasulullah.
Qiyamati xutbihi.
Ana ñu bëgg dem àjjana ëllëg ànd ak Seydina Muhammad?
Way gaañu na ñëpp ni hasbi fali minhu.
Nee na ko bëgg Rasulullahi ëllëg yawmal qiyaam bu bàyyi Fatima ak Roqaya dem àjjana, yéene ànd.
Malaazun wa majaa.
Mooy sama wéeruwaay moom Rasulullah.
Yonent bi ma batuwaayam noon.
Ana ñu bëgg Seydina Muhammad?
Ma batuwaayam noon.
Mooy sécurité bëgg yonent bi.
Wa amnun.
Bëgg yonent bi mooy xéewal.
Wa rahmatun.
Bëgg yonent bi mooy yërmande.
Min al anwaari man kaana haariya.
Ku bëgg Seydina Muhammad du rafet.
Seydina Muhammad. Madihu nabi Allah.
Nee na coono Seydina Muhammad.
Man yakuni askata abdi.
Mooy jaamu Yàlla gi gën a wóor.
Lima haza.
Ndax li mu lamboo.
Min fadl.
Mansour njool Makka mooy borom ngëneel. Bu la laajee ku nekk si biiru yaayam ñu ëmb ko 9 weer muy sàbbal Yàlla, neen Seydina Muhammad. Mansour, bu la laajee kon moo juddu bisub altine di sàbbal Yàlla, neen Seydina Muhammad. Mansour ballir moo juddu di sàbbal Yàlla yubi sababata mi'dadin asaabi'ahu. Koo koy soppe Fatimata Diop, mu ne li may xaasa li mu lamboo min fadlin si ngëneel mooy Sayyidul wujud.
Wa faxrin.
Mooy borom puukare.
Wa suudadi.
Benn sang la Yàlla bind, Seydina Muhammad. Mu ne ama zaara man yudri.
Ma zaara man yudri.
Nee na jaay Yàlla nga siyaari Seydina Muhammad.
Man yakunini lahu bi tawaddudi.
Yow mi bëgg yonent bi, kay wéy Ibnu Muhammad. Nee na kay kay kay.
Ay gaa ñi ñëw leen taalaw, ñëw leen fii.
Ana ñu bëgg Seydina Muhammad?
Wala taalaw.
Mu ne kaay leen.
Taalaw kaay leen.
Kaay leen ma doone Rasul.
Taalaw fay nii li nabi.
Am na ay way yu ma way baayu Fatima ak Rokhaya.
Muhammadin.
Ana ñu bëgg Seydina Muhammad?
Yonent bi madiru kazaar xamaari tullati.
Fatimata, ëllëg sa soppe foofu laa koy jeexale, day gàtt. Rasulullah nee na ñeenti bis a ngi ñëw. Fatimata bu ñëwee, ñëpp xam ni maa gën ku Yàlla bind. Ñu ne ko lan la? Mu ne bu Yàlla fàttee ñëpp ba war a dekkil jaam yi, foofa nga taxawoon di ziar Seydina Muhammad, ni ko assalaamu alayka ya rasulallah, ba Babacar nekk sa wet daal Omar, foofa la Yàlla yónni Jibril alayhi salaam, ni xam nga lu koy wax: demal nga yéen ma yonent Yàlla Muhammad, tey laa war a atte jaam yi. Fatimata balaa kenn dekki yowmal xiyam, bàyyi Fatima Roqaya nga Makka, loolu mooy l'école international mooy dekki. Jibril ñëw ba tim yonent bi ne ko waa daa bàmmeel bi ni baj baj, waa Yaasin bàmmeel bi ni baj baj, bu dee waa Muhammad bàmmeel baa ubbeeku, day jekki-jekki bàmmeel ba ubbeeku, dañuy jekki-jekki borom tësinu nooya ñi nga ñëw daanu sa ginnaaw. Bàyyi Fatima day dekki, njàpp lay dekki waale moom Rasulullah, moom rek kay dekki yowmal xiyam sol yére, keneen ku dul moom yaramu neen, moom rek kay dekki yowmal xiyam sol ay dàll, keneen ku dul moom tànku neen, mel moom rek kay dekki ëllëg yowmal xiyam sol mbaxana, keneen ku dul moom bopp neen. Bàyyi Fatima dekki, dekki waale njàpp, bàyyi Fatima dekki, dekki waale sago, bàyyi Fatima dekki, dekki waale caabi àjjana, liwaawul hamdi war a yee Babacar, yee Omar, kuy jug boobu jug. Jibril ni ko Yàlla nee na tey jii lay atte jaami safiul waral mahmulu yawma maadihi ila llahi yas'a fil jamii wa yahfidu. Ataarifu ma Fatima nga xam ne ci nga tiimoon saaka nabi Muhammad bàyyi Fatima xatibun li rasulillahi fi asri sayyidi. Ana ñu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xar kanamu yonent ba dafa leer. Yàlla bind Rasulullah taaral ko, màggal ko. Nee na kawaru yonent ba dafa xeeñ bon na Ceku bët yi weex tàll, la sa weex ne tàll, la sa ñuul ñu koko. Bàyyi Fatima rafet, bàyyi Fatima jëngi sa sopp bi yowmal xiyaam, bàyyi Fatima Roqaya àjjana ngay def ëllëg yowmal xiyaam. Xaraam ku bëgg yonent bi dem àjjana, ku sopp Seydina Muhammad dem àjjana ëllëg yowmal xiyaam. Bu Yàlla ne kaay leen safiixul waral mahmulu yowma maadihi ila llahi yas'a bil jamii wa yaxfidu. Xam nga moo kenn ataarifu zaaka nabiyu Muhammadun, yonent Yàlla Muhammad, xatibun li rasulillahi bil asri. Yàlla ko taw.
يسري مثلا أين وطن هذا
Na ko ñëpp wax, na ñëpp tudd Yàlla, na ko ñëpp wax. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Na ko ñëpp wax, na ñëpp tudd Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Yàlla na yonent bi. Xam naa fu bañ a yàq nga ne Adja Fatima ga rek ñu taxaw noonu, waaye la ma waxoon yàgg koo wax rek laay wax. Man fu ma seen ku dëkk gaar, cofeel laa la ëmbal, ndax sama waaju baay Alxaaji Taala këram a ngi woon nii. Gaar seddu ko lu ne, defal ko lu ne. Kon ñun amuñu droit gis ku dëkk Thiénaba Gare te duñ la sédd cër, ndax ku teral sa waajur ku ne yow la teral. Te it Yàlla dogal sunu tànk fii muy Adja Ndeye Kanji, di sunu waajur, di sunu kilifa, di sunu xarit, di sunu lépp. Ñu ne kii doomam ñu bokk bàyyi, te olof nee na koo bokkal ndey yéenay bokki nijaay. Kon amatuñu pexe, kon ñun gaar lañu bokk. Te it daanaka dugg gaar ba génn fii rek, su ma doon xool ñi ma fi jàngandoon, kenn xamul nu mu toll, kenn ñu nii ñoo bokkoon benn école, ñu si bari. Kon ñun fi la ñu bokk. Waaye maam Diop, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Nit ku ne ak ki la sopp. Maam dama dem Ndar, booba mi ngi Ndar, ñu ne ko doomu Alaaji Taalaan bi mu dawal oto ba fa ma nekk, fekk ma fa teraanga. Te Mansour booba ak léegi wala mu yëg conférence bi, yónni nit xaalis ni ma sama wàll si conférence. Lépp lu ma dugg si àdduna, amul nag benn bis, amul benn bis laa wax de, amul benn bis bu ma dul envoyé message, ma envoyé ko message. Yàlla sax amul taye si mujj mu woo ma ni ma Fatimata Diop dafa dem Makka. Sama yéene moo doon buy dem Makka, man maam Diop maa koy yóbbu, waaye ay doomam yóbbu ko. Nga ne léegi loolu lu mu sagu xeeb na. Ma ne ko li may xat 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 xat, bor su ne bor lay doon. Par Ibou Niang jëmm ju baax ji woo ma ni ma Fatimata day sama xarit. Ba mu waxee ba àggal, damaa jël sa vocal envoyé ko ko, ni ko maam waxoon na ma ko. Moom it mu sonn si lool. Kon soxna si, yal na Yàlla, yal na Yàlla fay moom Mansour. Waykat yëpp ku fi way rek, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Kon xam naa maam, waaw.
Man dama lay sant di la gërëm.
Walay maa la war a sant.
Ndax da nga di sama rak.
Waaw, loolu wér na.
Bu dee ci aji day kànji.
Waaw.
Sama doom nga.
Loolu wér na.
Bu dee si nijaay Alaaji.
Waaw.
Sama doomu nijaay nga.
Loolu wér na.
May sa doomu bàjjen.
Wallaay.
Nga bëgg ma.
Wallaay.
Nga fonk ma. Respecté ma.
Wallaay yaa baax.
Sama place.
Wallaay yaa baax.
May kan.
Wallaay.
Fu ma nekk nga fekk ma.
Loolu wér.
Man dama lay sant.
Loolu wér.
Di la gërëm.
El Hadj sama xarit la, waaye yaa gën a doon sama xarit. Xam nga ana El Hadj Diop moom. Moom xarit bi, waaw.
Ma ñaanal la ci suñu mag ji.
Wallaay.
Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Mu yàgg ak ñun.
Amiin, amiin.
Bañ koy weer di weer.
Amiin yaa rabbi.
Tey jii moom la ñu xoole suñu ndey ci Allah.
Ndeysaan, yàlla na fi yàgg.
Nga defal ñaan njaboot gépp.
Incha Allah.
Ndax man dama dogu woon. Pour yóbbu ko Màkka.
Wax nga ma ko.
Xale yi yóbbu ko Màkka.
Wallaay, yéene baa mat.
Man ko kon boo ñëwee maa lay wax.
Wallaay, wallaay.
Ma ne leen laajuma kenn dërëm.
Wallaay.
Lu ma jox nag ma jël, mais laajuma kenn dërëm.
Ndeysaan, wallaay.
Lu fi war dinaa ko def.
Wallaay.
Te lépp nag addiya Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu gën a mat. Ñu bu gën a wut deful ngistal.
Déedéet, lépp addiya
Lépp addiya Seydina Muhammad.
Ma lay sant di la gërëm.
Muy sant di gërëm.
Di sama mag.
Di sant magam.
Parce que lu ñuy décider.
Parce que lu ñu décidé.
Sama yaay lu ko daan.
Comme yaayam ni mu ko daan defee.
Moo daan wax oo leen maam.
Moo daan wax oo leen maam.
Bu ñu waxee mu ne lu maam wax.
Bu ñu waxee.
Mu ne lu maam wax?
Depuis sama yaay jógee.
Bi fi yaayam jógee ak léegi, lu nu wax?
Faamata ne woo leen maam.
Faatmata ne woo leen maam.
Lan la maam wax?
Lan la maam wax?
Lu ma wax?
Lu mu wax?
Loolu la wax.
Loolu la wax.
Kumba tamit.
Kumba it.
Moom daf naan ma yow demal.
Moom danaan ko demal rek. Barke yonent bi.
Ñun ñoo la mag.
Mooy ñoo ko mag.
Léegi yaay sunu mag.
Waaye yaay sunu mag.
Yàlla xam ne samay mag yu góor.
Mu ne Yàlla xam na magam yu góor dañoo nekk ay rakkam yu góor.
Dañoo mujjee nekk samay rakk yu góor.
Mi ngi sant ñëpp.
Di leen gërëm.
Di gërëm ñëpp.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Lépp lu ma nar a am.
Lépp lu mu nar a am. Te ñaan ko bokk ci bokkam, Yàlla bu mu ko am.
Yàlla bu ma ko am.
Yàlla bu mu ko am.
Yàlla bu ma ko am.
Yàlla bu mu ko am.
Sant naa leen.
Mu ne sant na.
Gërëm naa leen.
Gërëm na.
Ndax man.
Ndax moom.
Damaa nekk doomu yaay.
Dafa nekk doomu yaay.
Sama yaay.
Ñu xam yaayam.
Cofeel bu mu amoon si man.
Cofeel bi mu am si moom. Ak fi mu toll woon si moom.
Ñëpp nag ñu retourné.
Ñoom ñëpp nag.
Lépp lu ñu waroon teg sama yaay.
Lépp lu ñu waroon teg seen yaay ñu teg ko Ñoom dañ koo sas.
Ñoom dañ maa sas. Man su ma sañoon.
Moom bu sañoon.
Ñoom ñëpp laa yóbbu si
Ñoom ñëpp ñooy wëri Kaaba. Yàlla na ko Yàlla def ngir waajuram.
Fu dul Màkka rek.
Mu ni fu dul Màkka.
Canaba ma ko gënal.
Canaba ma ko gënal.
Ndax sama yaay.
Ndax yaayam mi ngi si suufu jumaay Canaba. Moo tax fu gàmmu see Day ñëw Canaba.
Damay ñëw Canaba. Canaba Canaba.
Moom Canaba Canaba la.
Sama borom kër.
Moom danaan borom këram.
Yàlla jógee.
Bu ma fi Yàlla jëlee.
Nañ ma dimbali.
Nan ma dimbali. Delloo ma Canaba sama yaay. Ndax sama yaay laa bëgg a gisee. Jërëjëf Aïda Mar, Yàlla Yàlla fay. Kontaan naa.
Nañu ko ziyaar.
Waaw, ndeysaan.
Kaaba gaa ngi, xabru yaa ngi ni dojo waane.
Waaw, mu ne day ñaan Yàlla sunu fan gudd ñun ñëpp, Yàlla ko Yàlla may.
Cene bay Maka nañu ko ziyaar.
Kaaba gaa ngi, xabru yaa ngi ni dojo waane. Maam Jóob, alhamdulillahi, Canabay Maka nañ ko ziyaara, Kaaba gaa ngi, xabru yaa ngi ni dojo waane.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw bi ma santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, bi ma jàkkaarloog Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, mbégte mi ma am, Yàlla mi ñu tiim xaw ma ko, xaw ma fu mu commencé, xaw ma fu mu yem. Wallahi lazim xaw ma ko. Mbégte mi ma am ci Seydina Mohamed keroog bi ma ko tiimee, xaw ma ko, lay xaw ma ko. Ndax xam naa ne laata maa dugg ci raw doom ba ma jegee buntu bi rek, damaa mel ni ku gëlëm di tartari. Seedeel naa ko suñu borom. Benn jigéen bu dëkk Tiwaawan moo ma téye, ne man lan la, ma ne ko dara, ma ne ko damay miir. Mu dem tànk zam-zam jox ma, ma naan. Mu ne ma toogal, ma toog, ma jóg dugg ci biir. Ba bi may ñaan eggalew ma sax, ma nelaw. Barke Nabi Moustapha, ma nelaw. Alkaati tubaab yi, naar yi moo ma yëkkati. Ma ne ko bàyyi ma, ma wax ak yaa Rasulullaay. Ma ne ko bàyyi ma, ma wax ak yaa Rasulullaay. Wax ko ko ñaari yoon, yuux ko, mënu ma toogal. Mu làkk man dama toog. Mu ne ma Sadio Mané, ma ne ko waaw. Waaw, mu ne ma Sadio Mané, ma ne ko waaw. Mu ne ma toogal, ma toog. Bi ma toogee di ziar, ñaari groupe ñëw nañu sama kaw, mu bàjji ma, ma toog. Ba ko ñetteel ci laa soog a jóg. Ma sant Yàlla, sant Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal ak i saabaabam. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Kenn du yaa Rasulullaay, kenn mënu koo fay. Mu dem Màkka, dem Kaaba ga, def tafaaw, dem sànni jam, dem kee, dem Safa ak Marwa, dem Musdalifa, dem taxawaayu Arafat, dem Munna, dem sànni jamra. Nga xam ne kenn du buur ku dul suñu borom. Waaye yaa Rasulullaay kenn du moom, moo gën ñëpp. Makka na mel ak montagne, ak i marbre, ak tàngaay wa. Bitig buy jaay mburu sax am na climatiseur. Te xoolal jamono yi ni mu mel ak jamono yooyu ni mu meloon. Yaa Rasulullaay di xeex, nga dem Uxud ba mu yéegloo gaañi montagne, ñu xeex xare ba yaakaar na ni gañe nañ. Mu ne bu kenn wàcc, ñu wàcc, ñu am fa defet, ñu suul fa saabaam yi. Màkka metti ba ñu boole ñetti saaba di leen suul ci benn pax, ndax booba kenn mënu koo gas. Nga xam ne Seydina Mohamed, yal nañ ko Yàlla fayal yiw boppam. Yaa Rasulullah, yal nañu Yàlla taas ci bopp barkeem. Yal na Yàlla yokk leeram ak i saabaabam ci darajey Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Man daal sant naa Yàlla, Sant leen, xam ne daal Yàlla deselatuma dara. Bu ma dee woon tey sax, barke Seydina Mohamed, bëgg naa, bëgguma àjjana, bëgguma safara, rasulilaay laa bëgg, rasulilaay laa bëgg sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i waa këram. Maa ngi wax alhamdulilah, di sant sama njaboot, di sant samay bokk, di sant samay dëkk Thiénaba Gare. Sant naa Thiénaba Gare, Thiénaba Gare sant naa leen. Wéetuma, samay waajur laa fi nekkaloon, ñu génn àdduna bàyyi ma fi ak waa Thiénaba Gare. Kenn rek laa fi am ku ma bokkal ndey ak baay, muy Alaaji, te ku ne xam na ni du toog. Waa xiifuma, maruma, jàquma, jaaxlewuma, bala maa gis kenn Thiénaba Gare laay gis. Maa ngi ñaan Yàlla ci daraje Rasulillahi, Thiénaba Gare ku fi nekk yal na nga wér, ku am yal na ko Yàlla barkeel, ku ñàkk yal na la Yàlla may, ku nekk ci xat-xat yal na la suñu borom leeralal ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Samay dëkk daal Yàlla laa leen bàyyeel ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Fatmata, bi nga jugee si yonent bi ba ni cëpp jàkkaarloog njaboot bi, ban yëg-yëg nga am foofu si njaboot bi?
Dama santaat Yàlla bu baax ne lan lay sax munu ma naan man ko xam nga luy sama itte ci àddina fi mu nekk ni mu ne ma waaw yaay lan la mun ngeen ko woo mu ñëw. Mu ko ne damay jàngi alxuraan ba wàcc kaamil, ku waaraate ma waaraate, ndax bi ma demee Màkka laa xam jullit, bi ma demee Màkka laa xam dëgëratu jullit, bi ma demee Màkka laa xam laa sant Yàlla ba Yàlla boole ñu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax damaa dem Màkka ñu sol tubéy, sol rob, musóoru, kolu, muy col gu yiw gu rafet. Góor noo munti toll, ñaari col nga am, sër bi ngay woddo ak bi ngay taraxlaay, nga tuute nga rëy, mu ub la ak nga mu ñàkk laa ba ñu ub. Ci laa xam ne Yàlla teral na julli, teral na jigéen. Ma bëgg ñaan ci Yàlla ak yonent bi di des ci sama dund, ma delloo Yàlla njukkal, delloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal, yëg-yëg bi ma am ci moom bi ma fa demee, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey Thiénaba TV ñëw bokk ak yow kon ni mu ko defee si nganale yëpp, lan ngay ñaanal Thiénaba TV ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel, di bàyyi xel Thiénaba TV fii si Thiénaba ak bitim réew ak li ko wër?
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Thiénaba TV ñu ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen sant, di ñaanal rajo bi, yal na barkeel, yal na barkeel, yal na barkeel. Mboolem ku fay liggéey yal na nga barkeel, lu ci waay yëngatu yal na la ko Yàlla barkeelal ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na doon rajo international, ndax rajo bu ñu gindi la, rajo bu ñuy wéttali la, rajo bu ñuy fàttali suñu diine la, rajo la boo xamante teguñu ci daray mboosóor, lépp Yàlla nee na, yonent bi nee na, yal na barkeel ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey jii nga Màkka daje nga fa ku ne xam na ni am na ñuy jugee Thiénaba ñu fa nekkoon daan bokk ak nit ñi li nga xam ne mooy moo lay gën a yombalal sax sa aj, mooy si taxawaay yi ak si loo xam ne tey jii waroon naa jafe te jafewul ndax seeni taxawaay. Ñooñu kat yan njukkal nga leen di sant?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax, te sant leen. Ndax wax dëgg Yàlla bi ma demee Màkka fekk naa fa ay doomi Thiénaba ñu doon benn. Waa ba ma leen fa fekkee dama santaan Yàlla, ndax salle d'attente ba bu ñu toogee ca hôtel ba ñu nekkoon ñëppay màbb ñëw, ñu xam ne ay doomi soxnaa ngi, ay doomi daaraa ngi, ay doomi alxuraan ngi. Thiénaba ku fa dem foo génn ci àddina boo dëkkee Thiénaba boo ne salaamaaleykum ñu xool la, cëral la, teeru la, tatagal la. Barke bi fi Yàlla def, ma dégg ci mag ñi ñu daan ko wax ni ca mag ña lañ ko ñaane ci maam Amari Ngoone Ndaak, barke bi Yàlla bu mu moy doomu Thiénaba ak ku yaakaar Thiénaba ak ku fi dëkkit ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ne xam na ni Thiénaba dëkk royukaay wa, wax nga ko sa biir wax daan képp koo xam ne jugee nga Thiénaba dem si ab dëkk dañ lay teg fu kon lan ngay ñaaxaat ndawu Thiénaba yi ak lan ngay ñaaxaat jigéen ñi nga xam ne kat war nañoo bàyyi xel taxawaayu Thiénaba?
Gannaaw bu ñu santee Yàlla, ñu xamaat seen bopp, xam ne Yàlla may na leen loo xamee ne ku dëkk Thiénaba xamul Thiénaba, waa ku génn Thiénaba xam Thiénaba. Ku génn Thiénaba, boo dëkkee Thiénaba sax, boo fi nekkee tànk génnoo doo ko xam, mais boo génnee di nga xam Thiénaba mooy lan. Nañu warmaal kilifa diine yi fi nekk, kilifa aada yi, ñu bëggante, ànd te Yàlla tax, jaamu Yàlla. Lu waay def ci àddina lu dul jaamu suñu borom rek perte nga, ndax Yàlla moo fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg. Te Thiénaba kat ci wàllu jaamu Yàlla dañ ko ciy roy, waa du ci roy kenn. Thiénaba wàllu jaamu Yàlla dañ ko ciy roy, waa du ci roy kenn. Thiénaba du ci roy kenn. Foo génn boo demee boo nee Thiénaba ñu fonk la. Macha Allah, Thiénaba daal barke bi fi mag ñi ñaanoon Yàlla bu mu tépp, yal na ko fi Yàlla saxal. Mag ñi nañu doon mag, muñal gone yi, gone yi nañu jox mag ñi ay cër, gone yi nañu jox mag ñi cër. Xam ne am nañu dëkk boo xamee ne buñ fi nekkee duñ ko xam, mais mën naa waat ci Rasulilaay boo demee ba Màkka ci ngay xam Thiénaba mooy ban dëkk.
Macha Allah.
Dëkku diine la, dëkk royuwaay la, dëkk boo xamee ne ku fa génn boo waxee ñu ne xamoon na ne Thiénaba nga jóge, te boo waxee ñu fonk la. Man daal Thiénaba lu ma ko bëggoon yokk naa ko. Fii nag li ma fi génne mooy rek ñu suul ma, ndax dama fay am ñaari bàmmeel te duma dem mukk ci àddina bàyyi leen. Kii di sama waajur wu jigéen, kii di sama mag bu góor, ñu tuddee ko Baye Alsaan Kanji, amul jabar amul doom, man la am ak ñëpp. Waa bàmmeelam bi duma ko bàyyi mukk mu raaf. Fii bu ma fi jógee rek xamal damaa dugg biir bàmmeel. Thiénaba gépp nag tàllal naa leen sama loxo, di leen ziar, di leen baalu ak, di leen tatagal, te di leen wax ne man maay ñoom ñooy man. Bu ma kenn ñooru, ñooruwuma kenn, bëgg naa ñëpp. Lu waay di def wax ma, lu ma mën def, lu ma mënul ñëw, buñ ma gisul ñu xam ne wér dee ma tënk. Waa barke Seydina Mohamed, aw ma fu ma bëgg fu dul Thiénaba, ndax ba sama yaay gaañoo ma nekk fi man rek, samay doom newuñu fi, mënoon naa taxu ndax sama njaboot lu ñu bëgg tey ma génn Thiénaba, waa na bàmmeel ma fiy génne.
Jërëjëf sëñ Talla, ñoo ngi am kontante lool. Di wax rek ni lii day wane ni Thiénaba ñëpp ay mbokk lañ. Ñii seen waajur bu jigéen dafa doonoon sama xaritu lool bu sama papa El Hadji Madické Ndiaye. Yàlla aussi tamit Yàlla mooy boolewaat ay nit, Yàlla aussi tamit boolewaat ma ak soxna Maam Diop, muy jigéen ju jàmbaare joo xamante ni képp ku nekk ci commune yu Thiénaba, waxuma la commune yu Thiénaba sax, mais Sénégal de manière générale, képp kuy nekk ci jigéen ñi di yëngatu ci jigéen ñi xam nga soxna Maam Diop. Yàlla boole ñu nag muy sama mag joo xamante ni vraiment lépp la may defal, lépp lépp fu mu toll moo ngi lay nemmeeku, di la wax lu baax, di la digal lu baax. Et mu doon jigéen joo xamante ni tamit li ko commune u Thiénaba jaral, nit ñi mën nañ koy gis muy dem nii rek, mais xamuñu mébét yi maam jàpp, maam am si xolam. Di ñaan suñu Yàlla suñu borom rek mi nga xamante ni moo ñu boole ñu ànd, Yàlla may ñu ba mébét yi ñu am yëpp tamit yu baax jëm si askan wi, Yàlla eggaleel ñu ko. Di ziaraat bu baax a baax soxna Fatma, soxna Fatmata mi Jóob mi nga xamante ni mu jóge Màkka, di ko ñaana, muy sama xarit aussi tamit. Kër gi moom sama kër la. Bu ma ñëwee muy Fatmata, muy maam, muy Kumba, ñoom ñëpp gis nga ma man ak Kumba biñ gisante dañoo songante. Bi ma nekkee étudiant nekk Thiès école polytechnique fële, daf doon liggéeyee foofu si kurus bi, mais boo ko gisee day bu ñuy ñëw di wut añ ba ma egsi man damay dafa demoon ba damay duel ba ma maanaam lu ma bëgg la may defal. Mujj gi sama moroom étudiants yi dañ ma doon wax naan bu may dem añi dañuy yàkkamti ñëw ànd ak man. Donc moo tax nga gis li biñ gisante dañoo kottante. Donc daal di ñëw fii, loolu moo ñu fi indi tey, dox tànk mbokk suñu waajur yi doon ko dox, mais aussi tànki xarit, parce que maam dafa doon kenn si man, taxawee ma, féete ma foo xamante ni ñu bëri féete wuñ ma fa. Loolu daal moo ñu indi woon, sëñ Talla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay bi, ndax ba léegi moom wér dafa yombul. Moo tax nit bu jógee déplacé wu ñëw toogal la, sàkk maa ñëw yendul la, kooku mun a toog koo fay. Bés bi nag mbégte biñ ci am, am na tàmbali mais amul fu mu yem, parce que mbégte mënu koo rëy ci àdduna. Lu toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku ko dem ziyaara ji, Yàlla suñ borom deseetu la dara si àdduna. Moo tax ñu am ci kontaante bu rëy, am si mbégte mu rëy, di ci sant Yàlla suñu borom nag bu rëy a rëy boo xam ne nag amul àpp nag benn yoon.
Vraiment mënuñu wax sax suñu mbégte nu mu toll, ndax kontaan te ñu ci am. Yàlla xam na ko. Waaw, vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sang sang yi. Di santati Yàlla, di santati Yàlla, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur. Di ñaan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, suturaal leen ak mboolem waaye dawlu bu jiitu ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp.
Sànq dégg naa sa kàddu gu ma frappé, muy sama waajur Thiénaba lañ ko denc. Muy loo xam ne macha Allah. Dégg naa sa biir wax nga ni sama borom kër sax, nee naa ko tey jii bu ma Yàlla jëloon nag ma yóbbu Thiénaba.
Waaw.
Kon tey jii lan ngay ñaaxaat nit ñi nga xam ne ñu ngi bokk Thiénaba?
Ah, yaa ngi may laal lii nelaw ci man. Yaa ngi koy yee. Man dama di Thiénaba, Thiénaba pur et dur. Xam nga man li may politique sax, nit ñi comprendre duñ ko. Man damay politique ngir Thiénaba, ngir bëgg gi ma bëgg Thiénaba. Ndax man dama ne sama àjjana Thiénaba la nekk. Man sama àjjana Thiénaba la nekk. Moo tax may lutter pour lu suqali Thiénaba, pour lu yëkkati Thiénaba, pour lu yokk Thiénaba. Yàlla seede na ne Khalifa Ndiaye ngi nii toog, doy na ma seede, ndax moom laa àndaloon ci coalition Yewwi Askan Bi. Mu nekk le numéro 1, ma nekk le numéro 2. Mu jiite góor ñi, ma jiite jigéen ñi. Waaye laaj ko, dama naan ko man ku may oo réunion Thiénaba Seck ci politique sax du ma la wuyu. Nañ leen wormaal dëkk bi. Man damay xeex loolu man, parce que du ma bokk man ci ñiy yàq dëkk bi. Man damaa bëgg a bokk ci ñiy defar dëkk bi. Waaw, man wax naa ko Baye Aas, wax naa ko Khalifa mi, wax naa ko Baye Aas. Barki Demba Ndiaye laa ko mujjee wax Moussa Ndongo. Man sama baat ci kaw, man damay lutter, man damay xeex pour ngir ñiy dundal Thiénaba. Man bëgguma kuy dundal Thiénaba, mais man damaa bëgg ku dundal Thiénaba. Man loolu laay xeex. Ku mu neex nag, nag ma baatal. Ku mu neex nga dëkkal ma fu la neex, amul problème, baal naa la. Man xam naa ne Thiénaba, Thiénaba pur dur la. Damay wax ne maam Amady Ngoné Ndack Seck bi muy dem Samba Sadio, sama maam topp ko de, sama baay topp ko de, moo dem xeex ba Yàlla suñu borom jagleel ko, may ko lim ko may. Mu am nag lu mu taamu ci dëkk bi, am lu mu bañ ci dëkk bi. Damay wax ni ku fi dëkk te réussiroo, dangaa laal sëñ bi di bañ. Kii man maa ko wax te dimbali leen ma teg ko ci télé bi, ndax man dama koo dund.
Waaw.
Man dama di Thiénaba, Thiénaba pire. Man du ma ñee kenn, ndax Yàlla suñu borom kun fa yakkoon mooy maye. Ma am wasila muy Seexu Thiénaba, muy kan? Maam Amary Ngoné Ndack Seck. Mu indil ñu lan? Salaatul fatiha, naasi bil xaq bil xaq. Amul kenn nag ku ko sellal ngay torox. Kooku man maam Diop jigéen maa ko wax. Sama baat ci kaw. Nañ leen wormaal dëkk bi, nañ leen wormaal dëkk bi, nañ leen xeex ngir dëkk bi, te xeex bi nañ leen ko teg ci yoon. Buñ ko def farfarloo, buñ ko def yaama neex, te ñu bàyyi doomu gor yi ñuy sosal di leen yàq. Nañ ko bàyyi, parce que rek man raw nga ma, man ma rawale làmmiñ bu ñaaw. Wallahi al azim du ñu yóbbu fenn. Te ñàkk bañ a gëm Yàlla nag foofu la tàmbalee. Kon nag na leen delloo suñu bopp ci Yàlla, ñu doomi Thiénaba, ñu gëm suñu bopp, ñu bëgg suñu dëkk, ñu defar suñu dëkk, ñu téye suñu dëkk. Te ku la sut ngir Yàlla dee ko woowee njool mi. Nangul wena problème, wena problème. Te dama ne terrain lu mu gudd gudd nag, benn nit rek ko koy dawal. Man mënuma, ki mën man dama lay épaulé. Soo demee rek yóbbaale ma. Wena problème. Nañ leen delloo suñu bopp si Yàlla mooy dëgg. Yenn yi ñàkk ba ñu gëm Yàlla la. May sant nag Ibrahima Khalifa Ndiaye mi, ndax man damaa nekk jigéen ba nekk jigéen ju tàng nag. Man damay tàng de, man dama tàng jëpp. Ñu bëri nag ñu ngi naan maam Diop daa baax, dafa mën a reetaan. Xam nga lan moo tax ma denc sama bopp? Damaa wex xat. Man damaa pànk. Man ba xamal sama bopp ne damaa pànk, ndax man damay bañ ba keroog ñu may suul ca buntu bàmmeel ba. Man damay bañ. Man kenn du ma théoriser, man kenn du ma ger, man kenn du ma jënd. Ku ma jaay ngor nag yaa ma moom. Ku ma dàq jaamu Yàlla ma nekk sa esclave, man kooku laa ñee. Man gis aduna bi dara safuma si. Man aduna bi dara yëngalu ma si. Man fu ñun ñu sañsee ba toog, ma sol sama robe 2000 francs ñëw toog, sol samay carax. Man puudaru ma, pastalu ma, ndax man maa jaayanteeg sama borom. Man dama jomb man julli jot may tiim. Man damay jàpp julli, man loolu laa gëm ak liggéey jaamu Yàlla. Waaye nañ leen bàyyi sosalante gi ci dëkk bi laa wax, sosalante gi ngir Yàlla war a sóori nañ ko ba tibbante tànk. Da ngay toog ak sa morom di nas dara, tey nga dee booy génn muy sol dàllam ak ma leen a xam. Fii man rek maa fi mën a dëkk, ndax dama leen a xam. Tey ci ñoom nañ leen changé jikko yi, nañ leen changé jikko yi, bàyyi nag sàmba àllaar gi dafa doy. Man lii laa wax, man Mame Diop. Wasalaam, ngeen baal ma.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements.
Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه